Ñoo ngi ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak njabootam gi yëpp di jiitu ji, Yàlla suñu borom bi xare leen àjjana te taas ñu ci seen barke. Di ñaanal Cheikh Abdourahmane ak rakkam yëpp, Yàlla suñu borom bi bàyyi leen fi, yàggal leen fi, may leen wér, may leen kàttan ba fi ñu bëgg a yeggale seen liggéey waajur wi, Yàlla dogal ñu yàggale ko fa, ànd koog taalibe yëpp. Di sant Yàlla bu baax nag, di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke Mohamed, suñ borom bi yàggal ko fi lool ci kanamu liggéey bii nga xam ne mooy seen président di secrétariat wilaya des jeunes, di jàmbaar joo xam ne nii ju yàgg ci liggéey bi, yàgg cee taxaw te teggu tànkam benn yoon. Di nuyu sëñ Omar te di ko jox wàccuwaayam Mbàkke, tey am kontaante ak mbégte lool te fekk ko ci jotaay bii. Di nuyu di ziyaara sëñ Cheikh mi sama ginnaaw mu sëñ Omar. Di jéem jottali nag nuyoo ak ziyaarab soxna Ndey Fatma Mbàkke wilaya présidente nationale des wilaya femmes yi nekk Sénégal yépp ak ci réew mi ak ci bitim réew. Mu yebal ñu fi tey nag, ñu ànd ak soxna Daba Mbàkke gay ibnu sëñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak soxna Astu Mbàkke, ñoom ñëpp ñu nekk ci biir fédération bi di ci yëngu, di ci liggéey. Soxna Daba jiite commission culturelle bu bureau fédéral, soxna Astu jiite it commission sociale bu fédération bi. Ñu ànd tey ñëw fii tey fii ci Ngaay. Man ma tudd Ajaratu Awa Niass, bokk ci commission secrétariat wilaya des femmes bu bureau fédéral. Ñu ñëw tey ci Ngaay, fekk fi femmes yi toog nii, wilaya jeunes yi toog nii. Ñuy sant Yàlla bu baax ne di leen ñaanal Yàlla suñu borom bi may leen wér, may leen kàttan ba fi ngeen bëgg a yeggale liggéey bi, Yàlla suñu borom bi dogal ngeen yeggale ko, ànd koog seen kilifa yépp nag. Ndax wilaya nag moom adulte la rek, jeune femme mooy ndey ji, baay ji, doom ji, ndax noonu rek la ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma suñ waa ji tax dafa tege woon. Kon sëñ Mor Badiane, ñu ngi lay teg ci loxoom nuyoo mu baa Ngaay, nga joxal ñu ko ñépp nag. Femmes yi ñoo ngi leen di jox nuyoo soxna Ndey Fatma Mbacke mi nga xam ne moom lañ fi teewal tey, muy jàmbaar joo xam ne nii fépp foo xam ne gisoon na fi tànku waajuram di sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di nit, fas na yéenee tànk boobee mu di ko topp, moom lay topp tey ba ñëw fii tey ci Ngaay fekk si leen fi. Soxna Ndey nag lim ñu wax mooy liggéey bi tànk kanam rek la am, waaye mu tànk ginnaaw benn yoon. Li mu fas yéene mooy lépp loo xam ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma taxawaloon na ko, fas na ko yéenee ànd ak magam yi ak doomam yi ak rakkam yi ak taalibe yi, taxawu leen ba fépp fu mu war a yegg fu ne mu yegg fa. Nee na ndax tàmbalikat baax na, waaye yeggalee moo ëpp solo. Te soxna Ndey nee na fas na yéene la ay yeggale boobu mu ànd koog ñëpp. Tey nag fii ci Ngaay ñu ñëw, nee na yéen wilaya femme laa leen di tudde. Kon dama naan wilaya femme bu Ngaay, dëkk bépp bu fi nekk, 13 dëkk yii mu lim ne am nañuy daayira taxaw fi. Dëkk boo xam ne ni 25 jigéen a nga fa, war nañoo mën a taxawal seen wilaya femme, ànd nag ak wilaya jeune. Bu fa mag ña nekkee, bu ñu mënee am adulte ñu am ko. Noonu laa koy waxee ndax loolooy section. Te nag ngeen xam ne kenn mënta dem ba sa morom, ndax suñ jàmbaar ji sëñ Mbàkke Mouhamed dafa waxoon ni kenn ku nekk fa nga bëgg a jëm ëllëg, soo bëggee xam sa njaboot fu ñu lay féete, boo fay dem na nga leen jiital, yóbbaale leen. Te nag njaboot gi sàmm ngeen rek, te bu ngeen di sàmm li ngeen di sàmm na ngeen ànd ak ñoom dugal leen fu wér. Kon nag lool yi tey moom lañ gis fii tey ci Ngaay. Yéen wilaya femme bu Ngaay, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla suñ borom bi gën leen a jàppale, gën leen a taxaw. Soxna Nday nee na mi ngi seen kanam, mi ngi seen ginnaaw. Fas na yéene lépp loo xam ne ni moom lay def pour seenu jaamu Yàlla rafet, ndax noonu la ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waajuróomu bëggee woon ba daf taxawaloon ay école. Nee na loola fas na ci yéene ànd ak yéen, waaye nee na lépp lu di safaan fasu ko yi fas leen ko ci yéene fekk te fas ko yéene ànd ak yéen. Nee na lépp loo xam ne ni luy jëmale jigéen kanam la, lépp loo xam ne dina tax seenu jaamu Yàlla rafet ba ngeen mën a taxawu seenu njaboot, taxawu seeni borom kër, nee na fas na ko yéene ànd ak yéen. Soxna si nee na mi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen soññ ni muy soññe boppam, ndax lii dañ ko koo digal, digal leen ko. Te nee na fasu ko yéenee bàyyi benn yoon, fasu yéenee dellu ginnaaw benn yoon. Kon digal loolu nga xam ne moom lañ leen digal, nee na ci lay woo ñëpp nag. Kenn ku nekk na nga takk sag laxasaay te fas yéene nekk ci ndigal loolu.
Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla may xol ñu mën a liggéey ci liggéey sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba wàcc ci liggéey sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi. Yéen jigéen ñi, suñuy wax bari na, suñuy coow bari na, waaye nag nañ takkaat suñu laxasaay, topp suñ ginnaaw borom kër yi te fas yéene liggéeyal Yàlla, liggéeyal suñ bopp ci ëllëg fa ñu jëm. Maa ngi soññ sama bopp te di leen soññ te di leen wax rendez-vous bi nag dimanche bii bala moo delsi li ñu fi bàyyi dinañ xam nan ngeen taxawoo ak sëñ Mor. Sëñ Mor, da nga gën a jàppale jigéen ñi, ndax gis nañ jàppale bi ngeen leen jàppale. Yal na la fi Yàlla bàyyi. Tey jii bopp njiit lii ñu la teg, yal na la ci Yàlla jàppale, ndax njiit lu diis la, ndax dañuy jiital rek dañu sàmmloo. Moo tax lii ñuy wax ñu di ko wax, te bu ëllëgee si biir dañuy laaj liñ ñu doon sàmmloo, ndax liñ ci war def nañ ko ci. Kon nag moo tax liñ ci war a wax danañ ko ci wax. Kon nag yéen jigéen ñi, góorgóorlu leen ba liñ leen di sàmmloo bu mu ruur. Na ngeen fas yéene ba li leen war ngeen def ko, ndax lépp lu ngeen bëgg lu nekk ñoo ngi ci taxaw ci fas ko yéenee def, muy activité yoo xam ne ni yu leen di jàppale ci koom, ndax sëñ Umar a ngi nii toog. Loolu dañ ñuy ci jàppale bis bu set fu ñu toll. Sëñ Umar a ngi ñuy jàppale ci nan la ñuy jàppalee jigéen ñi bañ seenum koom mën a rafet. Kon nag yéen jigéen ñi, gars yi bëgguñoo dem ginnaaw, bàyyi leen benn yoon. Dëkk bu ne na fas yéene amub daayiraam, ñu boole si koog daayira village jeune bi ak adulte bi ak femme bi, ñu bokk di toog di waxtaan, di xàccandoo, di dóorandoo, ndax liggéey benn liggéey la. Jërë ngeen jëf.
Wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Barakatu Cheikh al Xadim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di jottali nuyoo Sëriñ Omar Mbàkke mi toog, te mu dugal ci biir nuyoom bi nuyoo rakkam yi mu àndal ak doomam yi ak taalibeem yi. Ginnaaw bu mu leen fayee am nuyoo, mi ngi leen di nuyu, di ñaan jàmm ju ànd ak yërmande ak barke. Yal na ko suñ Borom sotti ci mboolem ñi teewe jotaay bi ak ñi aman yéene. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Gay mi nekk fii ci dëkk bi, nekkal fi kër gi, yorit kër gi. Ëtt bii ma toog di wax, fi laa jëkk a joxe Sëriñ Mbàkke Soxna Lo loxo, te sunu Borom taw fii xale dama ci jox googu ma ko jox loxo, ma dem ba mel ni dama bokk ci yaroo ci keppaaram, ci am lu ma xam ci moom, am lu ma may ci boppam, te ci ëtt bii la loolu amee. Mbokk yi, dëkk bi nga xam ni mooy Ngaay Mexe ak tund wi ko wër, di dëkk yu fasantikoo yi ñu tudd te ay mbooloo jóge fa. Am dëkk bu ràññiku ci tund wi, Yàlla jox ko ci ab cër, muy Touba Kane. Sëriñ Modou Kane doon waliyu Kajoor wu ñii nekk fii, amaana ñi ci ëpp mën naa ñoo bañ a xam jëmmam, waaye ñépp mu dundan ak seeni waajur fii ci tund wi ak dëkk bi. Mbokk yi, Ngaay li yëkkati sëriñ bi tey doyan na sëkk. Délégation bi nga xam ni mooy Sëriñ Maxtaar Kan ak Ibrahima ñi ñu tudd, ñu ñëw saafoonte ak waa daayira bi, waxtaan ak ñoom, doy na, ndax ñoo yor liggéey bi ak kàddu yi. Doyoon na sëkk sëriñ bi toog yabal doomam ji di Sëriñ Cheikh Mbacke Taïf mi nga xam ni mboolem liggéeyu wilaya yi ci Sénégal yépp ak bitim réew moom la ko waajuram yi dénk. Doyoon na sëkk ngir mu bañ a ñëw, sëriñ bi yabal doomam ji di Sëriñ Cheikh mii toog ci matelas bi nii. Doyoon na sëkk jigéeni boppam yee doo nga ñëw. Damaa bëgg a wax ni ku ñëw doy na, ndax du jëmmi kii ñëw, waaye li tax ñu jóg, li tax ñu jóg, ku ñëw ku ne ak ñëwam ak wuuteem, jotaay bii lay jëmmal, waaye jëmmalul li tax ñu jóg. Li tax ñu jóg lu mat sëkk la te du wàññeeku, muy liggéeyu Yàlla bu nitu Yàlla juboo ak suñu Boroom. Man sëñ lay kan mooy sama ndijaay yi lenqe.
Kon ñàkkul ma xam fi dara. Tund wii bi Sëriñ Cheikh di santaane liggéeyub Yàlla bii, doon na ma gënal nag sama ndiyaay, te mel na ni doog déggoon naa loolu ci xabaar yi jiitu, xëy na ngant Sëriñ Abdou Karim Kan, tund wi xam nañ ko. Bu fekkee woon jataay bii ma gën a mën a wax li may wax. Bi Sëriñ Cheikh yablee ci réew mi ngir liggéeyub Yàlla bii ñu taxawal ko, te mu bindoon aw këyit wax ca Tafsir Siise wa Njoogu Jóob wa ma maahuma, ni maa yebal Tafsir ak Njoogu ak ñi ànd ak ñoom ñuy wër réew mi di jottali ndigalul Sëriñ Cheikh loolu. Bi ñu yegsee Touba Kane, fekk fa Sëriñ Moodu Kan. Sëñ Moodu itam mën naa am sax ñu ma ko gën a xama fi ne sëñ Touba ko yar, moom lañ ko tuddee. Li gën a ñor sëñ Touba itam ci la ko sëñ Touba daan liggéeyloo, muy bind alxuraan. Loolu rek la ko sëñ Touba daan def loo. Ba sëñ bi fatu, mu ànd ak Cheikh Mamadou Moustapha. Bi Cheikh Mamadou Moustapha fatoo, te moom ci mag ñi la bokk, mel na ne xelam demal na ci dellu yeggaleb liggéeyam ci kenn ci mag ñi. Waaye moom sëñ Touba ko xamal ni sab liggéey ci sëñ Cheikh nga ko yeggalee. Loolu moo ko yóbbu woon ci nun, nu màggaale mu ne ci nun. Sëñ Modou Kane daan wax ni ij'alu xawla Cheikh Ahmadou Mbacké kal Qur'an. Lu sëñ Cheikh wax ci def leen ko ne alxuraan. Délégation su boobu ma tudd, Tafsir Cissé wa Njoogu Jóob wa ma maahuma, bi ñuy wër ba yegsi ci moom jot li ndigalul sëriñ bi, dañu nañ ko bind ci bopp daayira bi mu jiite ko. Waaye ñu xam ni mag la, kilifa la, ragal jot ga ak yu bari, ñu ni ko xam naa dangay seet rek koonu booleel, waaye mën naa am yow doo ko mënee noonu li daayira bi soxla. Mu naan waaw, moom de noonu la daan waxee, waxin wi manoon naa ko, sama maam la te xam naa ko. Waaw, xam naa da ngeen ma cee war a bind rek de. Waaye ñu ni ko dee, xam naa sëñ bi seetal koonu booleel doo, ndax liñ bëgg doo ko man, fexe ba gàntal. Waaye dañoo jóge Touba Kane war a ñibbi, dañoo réer ci àll bi di wër ba dellusiwaat Touba Kane. Leen waaw, yaakaar naa maanaam bu ngeen ma bindal la yoon wi gën a leer. Ñu door koo bind mu jiite section bi, ñu door caa toftal ñañ cay toftal ak ña yor liggéey ba ak ña yor activité yi. Kon noonu la liggéey bi toll woon ci moom. Tund wii nag, dëkk bii ak li ko wër, masa doon jàmbaar ci liggéey boobu, ci li ci gën a ñor sëñ Cheikh muy mbooloo mi daje te fonk njàng mi. Dëkk bi dafa masa bokk ci dëkk yi gën a ràññiku ngaay, bokk ci ñi ëpp mbooloo ay effectif ci njàng, di gën ay résultat. Dëkk bii Sëriñ Abdou Fatah bindu na fi, jënd fi carte, ñëw fi ndax mbégte mu mu am ci doxinu mbooloo mi fi nekk, ci seen engagement ak seen position, mu jënd carte ci dëkk bii ni fi la bokk. Bâtiment bii bi ñu ko fi def, Sëriñ Abdou Fatah digoon na leen ni bu bâtiment bi noppee dana ko léemu si te dana leen gane si. Dëkk bu mas a bàyyi xel la, section bu mas a bàyyi xel la, bu ko mas a yitteel la ngeen seen engagement ak seenu bëgg ak seenu doxin. Bu nu fàttalikoo sunu waajur ya Alaaji Ali Mbay Jaañ, nekkoon ñayu xare fii ci liggéey bi, mooy mag wala rakki bàyyi Sëriñ Aatu Jaañ bu Isbu Tarxiya. Lépp éducation bi moo ko géré woon fii. Bu ñu masaan ubbi école, ay fourniture ci moom lañ koy jël si, ay téere dañ la koy jox. Sëriñ bi da daan xool li ñu soxla ci ay dotation, mu commandé ko Maroc, jox ko, joxe ko fu ne, waaye moom moo yoroon loolu fii nga xam ne fii ngay jël si ay livre. Soxna Aji Ndey Silla, Sëriñ Jàllo Jaw, Sëriñ Njàmme Kan, Sëriñ Jëmb Jóob, Sëriñ Assane Mbaw ak et tant d'autres, mag ñoo xam ni mësuñoo nungu benn yoon ndigalul Sëriñ Cheikh li laal suuf. Ñuy ñaye xare yoo xam ne ñëpp a leen xam. Yàlla dogal nag kenn saxul. Mag ñi ma tudd, jàpp naa ni ñu ci bari nekkatuñ fi. Nit nag am na loolu bañ la ko bàyyee, boo ko yokkul wàññi nga ko. Te wa alal xalaf an yasuura asana salaf. Waru gar la te responsabilité la bu gàllu ci loosu gor su ne, mooy lañu la bàyyee nga sàmm ko, aar ko ba dara du ca yàqu, waaye nga yokk ko ba ñu xam ne def nga yitte. Jamono nag am nu mu tëddee, nu dem ba mel ni loolu xëy na daal ay bokk réere nañ ko wala leneen xew na ba rupture am. Mooy nu toog nag diggante bu yàgg, kilifa yi gisuñu mbooloo mi. Kilifa yi nag wut si wuñu fi mbooloo. Kajoor day Kajooru sëñ Modou Moustapha. Mboolem jabootam gépp, ku ci ne Yàlla baaxee na la ñoo xam ne ci yow lañ jaar di wut sëñ Touba, mu di ay sëtam yépp. Kajooru sëñ Modou Moustapha la. Kon bu fekkee ni wut mbooloo wala séddoo seeni njariñ yéen moo leen yëkkati, ku ne da ngay ber sa kuréel. Waaye ñoom li gàllu ci seenu loos mooy ñu dundal ndigalul sëñ Moussa li feek bennoowu leen ci lu leen di bennale laa nekk, li feek bennoowu leen. Moo tax kon ndax sëñ Omar dafay am kuy wut Yàlla ci moom, ndax sëñ Cheikh da ko fay am? Déedéet, loolu yitteelu leen. Nañ xam ni njaboot gi genn njaboot la. Sëriñ Cheikh a tegal nag ci seen li loxo yi waajur ya liggéey boo xam ne la leen ca war lépp ñoom def nañ ko. Gis nga ni jamono tëddee ci xew-xew yii am ak naqarik jamono, daf leen a yóbbu ñoom ci ñu waxtaan làmb loo xam ni seen alala, yónnee ko ci mboolem section yi ngir dimbali leen ci tawat jii xew ci mboolem section yi. Kon nag du dayra yi dañ leen a dajale woon ngir jël ci yéen ay addiya mbaa dajale, déedéet. Ndax bi jamono naqaree dañoo làmb li ñu moom fenn fu mbooloo mi ne fu ne matale amul, waaye ñu feeñal seen yéene, xam ni ñoo leen war a taxaw te ñoo leen war a jàppale. Agsi na nee na. Alhamdulilah. Kon nag li am mooy dañuy bañ nag, ñoom dañuy bañ ëllëg nu daje ak Serigne Cheikh. Li soxna si wax léegi, Serigne Cheikh nee na liggéey ba ku ci ne foo bind saw tur ma bind fa sama tur, te boo faatoo ma teg la ci loxoy Cheikh Moustapha, te kon ma wàccoog yow. Foo bind saw tur ma bind fa sama tur, loolu mooy loo ne ca, loo ne ma ne ca ak yow, foo ne ma ne fa ak yow. Loo ne ma ne ca ak yow, foo ne ma ne fa ak yow. Te moom moo wax ni Serigne Cheikh noo yi jëm ci yoon yi jëm ci Yàlla toll na ni noo yi bindee fi. Yoon yi jëm ci Yàlla toll na ni noo yi bindee fi. Noo yi bindee fi bari na de. Kon ki am responsabilité ak sañ-sañ ak yëg-yëgu war a wax ak jaam ñi ni leen noonu la yoon yi toll, kooku xam na dara. Kooku moom xam na dara moom. Ki xam ni yoon yi toll, kooku moom xam na dara. Kon ku ne mën ngaa aw ci yoon di wut Yàlla, ginnaaw noonu la yoon yi bare. Waaye bare na ko jaar ci yoon te yëggoo, ndax yoon wa gudd na, ndax bari nay pak, ndax ndegmenta nga fa, ndax leneen. Mu ni nag yoon wi ma gis mu gën cee gàtt te gën cee gaaw mooy yoonu daayira. Bu boolewu ca nag te gën cee sedd moom, loolu amu ci, ndax wut Yàlla moom sedd amu ca. Mu digal nu ko ngir nu ànd ci anam yi mu ko tëralee, te anam yi na ngeen daje ngir ma jariñu am bokku ci, loolu amul ci sëñ bi. Daje leen ngir ma jariñu. Lenn loo ci xam ni njariñ la lu mu mën a doon, lu war a bàyyi ko ci mbooloo mi jëm ci sëriñ bi, mbooloo mi lekk coobarewu ca loola. Waaye sëñ bi moom diglewul loolu. Daje leen ngir ma jariñoo leen, sëñ bi diglewul loolu. Daje leen ngir jariñante ma jariñ leen. Daje leen ngir jariñante ma jariñ leen.
Loolu amee nag, kon dafa jaadu ci ñoom yëg-yëg boo xam ni ñoom it boo ëllëgee bu ñu taseeg seen waajur wa, mu laaj li ma bàyyi woon ak yéen seen ginnaaw ci mbooloo mi, ngeen di seeni jëwriñ, nu ngeen def ak ñoom? Ndax soññ ngeen leen wala ndax fàttali ngeen leen? Bu ñu leen soññul, fàttali wuñ leen, bu boobaa ñoom la sëñ Cheikh di yedd. Waaye bu ñu xasee soññee te fàttali nag, te labbanti te woote te nungoo jóg ngir yéen, bu boobaa lu des ci yéen lay des. Tab layoo rek lay doon bu ëllëgee seen diggante, suñ diggante. Kon nun ñii ak ñoom ñii fa kanam sëñ Cheikh. Bi leen fi sëñ Cheikh bàyyee, luñ ñu wax, ci luñ ñu woo, fuñ ñu jëmale. Kon nag day jaadu ñu dagg seen yitte. Bu ñu demee ba ab diggante am boo xam ne gisatuñ leen, ñëw ni leen: ñëw leen nu dem, ñëw leen nu dem. Li leen tee dem lu mu doon, wax leen nu ko, luñ ci mën nu saafara ko. Loolu seenu sas la, buñ ko xasee def wàcc nañu. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaam moo wax ni: man lam yahtam bi umuril muslimin fa laysa minhum. Jullit yi, ku yitte woowul seen problème, bokkoo ci. Koo xam ne problème bu jullit yi du sa yitte, bokkoo ci jullit yi. Kon bu jullit doon benn, sëñ Cheikh lay doon, ndax yitteem jëpp mooy problème bu jullit yi. Wala sax jël na ko doomu aadama, ndax kenn ku nekkat sàmmoonte na ak yow àq ji tax Yàlla bind la ak loo mën a gëm. Sëriñ bi bëgg kon nu bàyyi xel addis bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ni: ànd ak sama mbokk di dox ci aajoom, jenn aajoom, sama mbokk ma ànd ak moom di dox ci jenn aajoom ba mu faju, moo ma gënal ma lixtikaaf fanweeri fan ci jàkka. Te ku xam Seydi Mouhamadinil Mourtada radiyallahu anhu, xam nga ne lixtikaaf lu am solo la. Lixtikaaf lu am solo la, lu am delluwaay ci diine la. Am na hadis wax ni ma ànd ak sama mbokk di dox ci aajoom ba fajal ko aajoom moo ma gënal ma lixtikaaf weer ci jàkk. Bu ko ne beroo ne ci sa bopp nag, kenn du ànd ci yitte kenn, kenn du fajal kenn yitte. Te gis nga loolu la nu sëriñ bi bañal ba bëgg nu doon jenn jëmm joo xam ni, gis nga fi mu ne, nit bu soxlaa mbaxana, mbaxana, tànk du ni sama yoon nekku ci, du ma sol mbaxana. Waaye tànkay waaxu ba marché, po loxo làmb poos, jëndal bopp mbaxana. Loolu mooy solidarité. Tànkay waaxu ba marché, loxo làmb poos, jëndal bopp mbaxana, te boppa soxla mbaxana. Dafa am góor goo xam ne cib jataay ma ànd ak kilifa nu wax bay tëj, am ko ni ne ma dimbali ma tuuti, may ma. Xam naa li ñuy wax lisaanu xaal, ku Yàlla yabal la. Góor gu màggat, yow xamuñu ni sax ku war a bokk ci daje. Mu ne may leen ma ci bala ngeen ñu ni teg. Mu ni saakub ciment bu yëgee njëgam ba xeeb bur wetu suuf, jàpp ni wërta ànd ak moom, dina yeex a man lañ koy doyee. Saakub ciment bu yëgee ak njëgam ba xeeb bor wetub suuf, jàpp ni wërta ànd ak moom, dina yeex a man lañ koy doyee. Saakub ciment xaw ma 600 lay jar, bu wetu suuf néew na lool, waaye bu ñu àndul rek dara du sotti. Kon Yàlla dañu fay indi ngir nu ànd, ngir nu jàppoo te jàppalante. Fii ci benn ci dëkk yi may tudd, Njiliween, am na ustaas bu ñu xam ci média yi, ku ñu xam, ku yoru tudd, doon na jàngale Njiliween. Waaye Sëriñ Cheikh ni ko liggéey bi ñore te mos koo bàyyee kenn, loolu tax ñuy sol seenu dàll, ñoom it li ci seen wàll, ndax da ko doon saytu. Dañoo def inspection générale. Inspecteurs yi bu ñu daan ñëw te sëñ Moustapha dem di ko jiite ak ña muy àndal, ñu dem Njiliween, bi ñu defee inspection, ñu gis ni ustaas bi may wax nii te mujj na ne ci média yi di ko ñu xam. Xam nga, ab ustaas da daan kokk kokk. Waaw, booba ab ustaas moom lu ne la. Gis nañ ni comme Ngaay mooy ville bi, daa bari lu muy ñëw Ngaay bu jëlee weekend, donc début de semaine day tardé.
Loolu rapport exception, nu mu tuddati, inspection bi moo wane loolu, rapport bi wane loolu. Pour wan la ni sëñ Cheikh dara dawu ko raw, lépp da koy saytu boppam. Bi mu xoolee loolu, moo bind sëñ Modou Kane leetar ni ko nañ ko relever. Kon benn détail dawu ko raw ci loolu. Moo bind sëñ Modou ni ko diw nañ ko relever, loolu ko jële fii. Kon bu Yàlla dogalee ñoom ñu des fi, kon ñoom it war nañoo sol seeni dàll, bañ a bàyyi benn détail buy wala benn faay. Loolu mooy seen tànk yi. Mbokk yi, liggéey bi yombul, ndax Yàlla buñ ko doon misaal dañuy wax garabu ron la, mën a ñàpp lool te nu koo sonn mooy tax nga dem ca kaw. Yéeg ron, yéegu ron yombul, mën a ñàpp lool te nu koo sonn. Pir soriwu fi, ñu xami ron a ngi fi. Waaye nag bu fekkee ni ki la Yàlla booleel ngay jaar ci moom ngir ngeen ànd jëm ci Sëñ Tuubaa, toogul di la fi tasu, yónniwul ndaw ci yow, bindu la bataaxel, daa sol aw dàllam dikk ni la lii daal mooy li ñu nu fi bàyyee ngir nu liggéeyal ci Yàlla, maa ngi ci, ñëwal nu dem. Bu boobaa nag la sëñ Cheikh waxoon day dal di dellu si. Koo xam ne danga maa seet, ma doy la, nga jox ma sa bopp, ma seet li lay digal, li lay jariñ, ma digal la ko. Boo ko fi bàyyee ba def ba denc leneen, sa bopp nga ko def, waaye man fii rek laa ne. Mënuma nag fu ne ma taxaw fa wax,